Aleykum. Xibaar yi, maître Bamba Cissé jël na ministère de l'Intérieur, Déthié Fall jël na infrastructure. Baanaka fi mu li mu coppati nag ci ay ministère takku na lool. Mbënn mi ca diwaanu Bignona, dinañ ci dellu soit ak suñu ndaw la ñu fa teewal. Lu may loolu itam dinañ wax ci xibaar yi bitim réew, sport, Al Amin Senghor la ñu ci àndal. Yéen kay lañu koy ndax keppe ak El Hadji Ahmed Aïdara. Salaamaaleykum. Ministre bi yor lu jëm ci wàllu biir réew mi di maître Bamba Cissé léegi moo remplacé Jean Baptiste Tine mi sant Yàlla ci liggéey bi nga xam ne liggéeyal na ko Sénégal ba ñu bàyyi ko mu dem nopp lu jiwaat. Nit ki itam lu jëm ci wàllu kaaraange ak nekkin wu sell moom la maître Mouhamadou Bamba Cissé bëgg ci Sénégal, muy ay engagement am yoo xam ni gàlloo na ko, ñu teewlu ko.
Buy développé dafa am ay indice, mooy ñi fa dëkk ci seen bopp ñooy jël seen maanaam dund jébbal ko réew mi. Dafa jot ci ñu ne par exemple man li ni ma jàppee sama bouteille bii ma moom mu nekk sama yëfi bopp, noonu laa jàppee mbedd bi mu nekk sama yëfi bopp. Maanaam dootuñu wax ni mbedd bi mbeddu buur la, mais dañ naan mbedd bi sama mbedd la. Ñu retourner à des valeurs, dellu ci li nga xamante ni mën nañu indil également sécurité ci réew mi. Di saluer général Jean Baptiste Tine def ci liggéeyam. Wax naa ko léegi, maa ngi fàttaliku fi ma xamanteeg moom bien avant li ci sama métier avocat, grâce au colonel Abdoulaye Aziz Ndaw bi ma doon défendre. Boobu dañ ko téye woon ci arrêt de forteresse, ci la ma présenté général Jean Baptiste Tine. Depuis lors may jàng ci moom. Bi mu nekkee ministre de l'Intérieur, ma woo ko félicité ko ci sama liggéey également. Dañ ci doon waxtaan lu bari. Mu nekk sama xarit, nekk sama frère. Wax naa ko léegi ne ko mën nañ ne sax sama waajur. Donc ñun ay ndaw lañ, dañu jàpp ni rek mën nañ indi suñu contribution pour développer réew mi à notre manière. Donc maa ngi leen di gërëm, di leen sant.
Mouhamadou Bamba Cissé doon nouveau ministre de l'Intérieur bu Sénégal. Déthié Fall moom itam installé wu na, moom ministère bu yaatoo yaatu la muy infrastructure. Coppati na ci pêche, transport, maanaam daal ci jaww ji, géej ji ak jéeri ji, comme ni ko yenn yéenekaay binde. Infrastructure dafa yaatu lool, bari na itam ay agence yoo xamante ni bii léegi dem nañu bootuwaat ci ministère am. Déthié Fall na mu fas yéene doxale, ñu ànd ci ñu déglu ay kàddoom ci micro Biram Xari Ndaw.
Di remercier bu baax le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, et son premier ministre Ousmane Sonko, ci confiance bi nga xam ni placé nañ ko ci sunu endroit pour ñu conduire les infrastructures, et que ku ci mën liggéey baax na, ku ci mënul liggéey xam que ni kon nekkul ci rythme bi nga xam ni moom la ñu autorités yi demandé et ñu compter que exécuter de façon militaire.
Cheikh Tidiane Dièye, ministre bi wax lu jëm ci wàllu assainissement ak wàllu hydraulique, ma nga woon ci diwaanu Casamance ngir kat continuer xeex bi mu entamé ci wàllu xeex inondation, muy mbënn mi foofee ci diwaanu Casamance, nga xam ni bari na loolu ay victimes ak yàqu-yàqu yu bàyyeeko ci inondation yi. Ñu fekk ca Casamance Moussa Ndaw.
Jëwriñ gi yor wàllu ndox mi ak assainissement dafa amoon tukki nemmeeku fii ci bëj saalum réew mi. Mi ngi ko njëkkee nag ca Bignona, ci gox bu ñu naan Tengori. Foofu nag ab canal lañ fa diggee woon ne dañ ko defaraat, muy canal goo xam ne nag amoon na ay jamono da doon xaaj gox bi ñaari pàcc, askan wi seen bakkan nekkoon ci xottu gerte.
At mu ne bu ndox mi ñëwee muy daaneel garab yi, di daaneel kër yi, ay nit di ci ñàkk seen bakkan. Bi ñu ko waxee, ñu ni leen incha Allah balaa nawet di jotaat dinañ fa def liggéey boo xam ni loolu dootul yokk ba mën a sécuriser nit ñi. Loolu nag bi ma demee constaté naa ni liggéey bu am solo def nañu ko. Direction de la prévention et de la gestion des inondations moo ci ànd ak service du génie militaire, ñu liggéey ko ba nga xam ni suuf si dañ ko stabilité ak ay gabion ak ay yeneen i matériaux yoo xam ni dootul daanu. Kër yi nga xam ni yëpp daaw bi ñu ñëwee gisoon nañ ne buñ ci deful dara nawet bi bu jotee danañu daanu. Ba ñu demee seen i borom kër ñu ngi sant Yàlla. Passage yi nga xam ne waroon nañ ko ci def itam pour nit ñi mën cee jaar, def nañu ko ba nga xam ni nit ñi mën nañu circuler te duñu am jafe-jafe.
Askan wi nag li leen ci gën a ñor moom mooy jëwriñ gi dafa sàmmonteeg ay kàddoom yu fa yëkkati woon. Ki nga xam ne nag moom mooy jaraafu dëkk bi di Sidi Badji mi ngi woo askan woowule ñu sàmm li nga xam ne moom lañ leen defaral.
Gàcce ngaalama monsieur le ministre ak équipe am. Wane na lu mu doon wax daaw, loolu la waxaat tey. Lu mu wane daaw, loolu la wane tey. Monsieur le ministre, ñu ngi lay gërëm ci loolu. Population bi, bu ñu leen neexee ngeen tëdd jaaxaan, état bi jël na responsabilité te incha Allahu rabi dinañu toog di natali canal bi mel ni ab histoire la ñuy natali xale yi. Gouvernement bi jël na responsabilité boobu te na ko mottali. Waaye bu ñu la mayee dara, mayee neex na, waaye nag jàpp ko ni nga ko war a jàppee, loolu moo am problème. Et donc lu tuuti lu ñu jox, maa ngi leen di ñaan ñu jàpp ci jàpp ñaari loxo.
Li ñu def ca Tengoor yi, lu nu mel lañ def ci Ziguinchor, ci ay gox yu mel ni Alwaar, Jibok ak Kanjala. Foofu timil Xàll ya fa nekkoon daanaka ab musiba la woon ci askan wi.
Quartier bu ñuy wax Alwaar, di ko wax Kanjalang ak Jibok, foofu itam ñu def fa liggéey bu ni mel bu am solo. Ma gis ni ouvrage yi, liggéey bi rafet na, baax na. Service militaire ànd ak entreprise yi mu àndal ñu def ko. Nit ñi itam ñu ngi ciy sant bu baax président de la République, monsieur le premier ministre, ci liggéey bu rafet bi ñu def, ndaxte am na ñoo xam ni itam bu ñu ko deful woon, seeni kër dana daanu ci nawet bii ñuy wax, wala ay nit gën ci am ay loraange.
Ba tey ci Ziguinchor, jëwriñ bi di Cheikh Tidiane Dièye daal dinay nemmeeku station d'épuration, maanaam ndoxu taw yi fu ñuy war a wàcc ak ndox mu salte mi, muy projet boo xam ne daanaka 3 milliards la ci nguur gi def. Projet boobu nag ma nga nekk ci diggante Budodi, Colobane ak Kobiten. Dafa amoon nag ay yéex-yéex ci wàllum liggéey bi, waaye jëwriñ bi mi ngi dalal xelu askan wi.
Dëkk bi dëkk bu soxla assainissement la woon, te li mu ci waroon am lépp amu ko. Donc station boobu, daaw bi ma ñëwee ñu lancé travaux yi, ba ma ko demee xooli léegi, gis naa ni fa ñu ca waroon yegg ci liggéey bi yegguñu ci, am na ay jafe-jafe yu ci nekk. Ma constatel ko sama bopp gannaaw ba nga xam ne yónnee naa fi ay mission itam, ñu xool ko ni ma lii moo ci ay gàllankoor, ba convoqué naa réunion immédiatement fii ci Ziguinchor balaa ma fay jógee, pour ñu def ci ay taxawaay ba nga xam ne danañ ko relancer pour que balaa moo yàgg liggéey boobu jeex, station bi ñu yeggali ko. Su ko defee ONAS mi nga xam ne moom mooy téye liggéey bi, ànd ci ak entreprise yi mu jël ak ñi koy àndal, muy mairie bi ak population yi nga xam ne ñooy bénéficiaires yi, ñu mën cee jot ci nu mu gën a gaawee. Loolu itam may dalal xelu waa Ziguinchor ni leen wàllu assainissement li nga xam ne war nañ ko ci def, incha Allah danañu gën a baral jéego yi, ndax lu jafe la ci dëkk bi. Donc loolu moo tax danañu gaawal jéego yi, su ko defee ñu mën cee am ay solution yu gën a gaaw.
Ngir gën a mën a ñoŋal xeex bi ci wàllu mbënn mi, jëwriñ gi daal nay jox ab matériel gouverneur dëkk bi ak maire bi. Matériel boobu bokk na ci ñetti électropompe yu mag ak juróomi moto pompe, ngir rek gox yu mel ni Belfort, Santhiaba, Budodi ak Gumel ñu mën leen taxawu ci wàllum ndox mi.
Tàngoor yi nga xamante ni bi dañ fa bëgg a def ay barrage yu am solo, dafa laaj nag ak jàngat ngir def fa ay canal yu moderne yu méngoog jamono. Loolu mooy li tax benn équipe bu yor wàllu étude bi commencé na ko ngir mu doon infrastructure stratégique boo xam ni dina am njëriñ ñeel diwaanu Casamance. Kàddug digale gu bàyyeeko ci ministre bi Cheikh Tidiane Dièye, ñu teewlu ko.
Comme ni ñu ko diggee woon, recruter nañu bureau bi def étude bi. Maanaam boo def liggéey bu mel ni, da nga koy xayma, da ngay def étude buy wane fi mu war a jaar, nu liggéey bi war a mel. Te dañu bëgg mu nekk liggéey bu sérieux, liggéey bu yàgg boo xam ne doo ko def ren, ëllëg nga ñëw di defaraat. Loolu nag dina tàmbali bu nawet bi jeexee. Bureau bi dina ànd na sax ak ñun fii ci suñu mission bi à Ziguinchor. Bureau bi mu ngi fii, dina commencé bu nawet bi jeexee liggéeyam. Bu paree, étude yooyu moo ñuy permettre ñu defar projet bi, dugal ko ci procédure administrative yi pour recruter entreprise yi nga xam ne ñoom ñooy ñëw defar canal bi. Loolu nag, temps bi muy jël moom laay ñaan population bi ñu am ci patience, parce que liggéey yi ñuy def te président digal ñu ko ak premier ministre mooy que ñu bàyyi comme li fi nekkoon. Bu population bi yuuxoo, ñu ñëw rek ñab-ñabal benn yëf, mu jeex, 2 at 3 lépp yàqu. Lii mënul woon ñàkk parce que ay dund doomu aadama lay aar moo tax ñu def lii, waaye du lii moo ñu taxoon jóg. Li ñu tax a jóg mooy ñu ñëw indi fi canal boo xam ne bii bu baax la, ba fii ak ay ati at, ay 10 at, 20 at, jëm 2050 ou au delà, bu suñu ay sët ñëwee fekk fi loo xam ne lii canal bu mag la, comme ni nga koy gisee Dakar, gis ko ci yeneen gox yi nekk ci biir Sénégal ak réew yu am doole yi. Incha Allah noonu lañ koy toppee rek. Man sama bopp, ci ndigalu président de la République, ñun ñoo jàpp ni Bignona dafa bokk ci priorité yi, parce que dafa nekk ci li ñuy wax le plan Diomaye pour la Casamance. La Casamance ci boppam ak li fi xew ak li dëkk bi fi mu toll ci Sénégal, président daf ko jox yitte bu rëy a rëy ne lépp lu ñu mën ñu réaliser ko pour que dëkk bi rattraper retard am. Dégg naa seen i doléances yi ngeen wax ci yeneen ministères yi fii ci tàngoor, yeneen yi ngeen soxla, donte du sama ministère, waaye dinaa ko jotale sama ay collègues, ñoom itam ñu xam ni budul canal bi itam am na fi yeneen bëgg-bëgg yu tàngoor yi am. Incha Allah ñoom itam ñu mën ci taxaw niñ ci mën a taxawee pour ñu mën a dimbale askan bi.
Cheikh Tidiane Dièye mooy ministre bi wax lu jëm ci wàllu hydraulique ak assainissement, ma nga woon ci diwaanu Casamance. Premier ministre bu Guinée Bissau Birama Camara moom itam mu ngi dafa am solo ndax ci la kankurang di génn. Lan mooy kankurang, nuñ ko mën a déggee, ban solo la am ci wàllu culture ak itam yenn saa yi ci jaxasoo te bokkuñu ci? Khalifa Fall moo ñu demaloon ca Mbour, reportage.
Mbuur, temps yi ñu toll, kankurang yi ñoo fay lëmbee, muy aada soose bokk ci patrimoine culturel bu dëkk ba. Weer bi ñu nekk ci la ñuy génn, ba tax askan wi di leen xaar. Bakary Jéeme di ko dëggal.
Kankurang nag mooy événement bu gën a rëy bi mburuwaay di xaar ci année bi, parce que lu ñuy andil ci koom-koom, ci dem ak dikk. Gis nañ mburuwaay yi dañ koy xaar di recevoir ay gan durant tout le mois de septembre. Ren nag ñoo ngi commencé le 31 août, nañ def le Jambodong. Léegi dafay dérouler jusqu'au 28 septembre, incha Allah rabbi. Le temps sur le plan économique ci dem ak dikk bi sont des milliers et des milliers.
De personnes qui se déplacent di ñëw biir Mbour, mais aussi lépp li nga xam ne culture la te waa collectivité Mandeng yor ko, moom ko, tee ko, ñu gën koo ñoñal, gën ko doxal, gën koo dëgëral.
Saa yu kankurang yi génnee, day fekk mu dajeek seen lël yi. Ci seen aada, kankurang yi day aax njulli ci cat ak musiba ak làmmiñ. Lamine Diaboula di ko fësal.
Kankurang mu ngi dugg ci Mbour 1904, mu ngi commencé Mboulem. Kon kankurang, c'est vers les années 1800, moo mag Sénégal, parce que Sénégal 1960 la am indépendance. Kon kankurang bien avant ak tubaab yi la woon. Kon tey kankurang boobu ñu doon wax, mag ñi nee na mu ngi commencé dëkk bu ñuy wax Mbuleem, mu jógee Mbuleem ñëw Mbour en 1904. Bi mu ñëwee nag, soose yi ñoo ko fi yor parce que seen aada la, ñoo ko moom. Mais soose dañuy def comme dëkk bu rafet lañ doon wër, ñu doon def bu ñuy dugal, des fois ñu dugalaale voisins yi, mooy li naan teraanga Sénégal. Loolu tey moo dem ba indi jafe-jafe yëpp ngay gis.
Ca Mbuur wala ca Casamance, kankurang dafa bokk ci seen aada ba tax ñu boole ko ci seen agenda. Dimanche bu nekk su kankurang yi di génn, day bokk ci luy taaral cosaanu ñaari dëkk yi. Yenn saa yi nag ñu gis ci lu ci bokkul, waaye terewul kankurang yi seen génn mbégte la ci askan bi.
Khalifa Ababacar Fall. Mbagnick Diop nekk njiital MEDES, nee nañu mu ngi garde à vue. Loole nag, ginnaaw bi ñu ko dégloo démb ci suba gi ba ci ngoon gi la ñu ko placé garde à vue. Mbagnick Diop, dossier booba mu ngi bàyyeekoo ci laalem ak dossier Wally Seck bi nga xam ni moom itam ci xibaar ñu ngi koy xaar ngir mu ñibbisi. Démb ay jegeñaaleem def nañuy annonce ngir dénoncer la ñuy jàpp ni doxalin wu méngoowul ak yoon la. Moo ko jiitu moom barki démb mu def benn live ni dafa sonn, am na loo xam ni mënatu ko, nañ ko tëj. Ci la annoncé wala itam ni dakkal nay activité musicale am en attendant. Fekk na booba am na ay contrat yoo xam ne signé woon na ko, war a dem bitim réew ci njeexeetalu at bi. Lépp nag daanaka dafay mujj dakk. Ñu ngi xaar kon Wally Seck jóge ca Dubaï ga mu nekk, fa mu doon defee live bi. En attendant, xam ngeen ni démb yéen kaay dañu wax ni moom ak yeneen juróomi nit yoo xam ne tuddaale nañu leen ci benn dossier. Juróom yooyu, kenn ki xam nañu ko, Mbagnick Diop suus la. Actuellement mu ngi ci garde à vue. 14 simili moo toftalu ci 8 waxtu. Yéen ngi ànd ak Solo Média.
Xibaaru bitim réew.
Gaza, ni ñu yeewoo tey neexul ak ay bombardement yu armée bu Israël nga xamante ni ca Gaza la ñu gàll ay tooke. Defaguñu bilan xam li mu ña fa faatu. Loolu la ngi am ginnaaw bi fa Marco Rubio demee, moom moomee di secrétaire d'État bu Amérique, amoon tukki nemmeeku ca Israël. Ba mu demee gisante ak Benjamin Netanyahu, nga xam ni dafa féliciter Israël ci bombardement ya muy def, boole ci itam fésal soutien bu Amérique ci waa Israël. Xëy na loola moo leen cuqati, ñu xëy defati seeni ay bombardement yu metti foofee ca Gaza. Fàttaliku leen ni bu weesoo bombardement yi ak nit ñi ca faatu itam, fan yële weesu, lim bu kenn mënul xayma ñoo dee ndax xiif foofee ca Palestine. Ñu ni déet, Israël defati ay bombardement ca Qatar. Loolu nag metti na bu baax réewu arab yi ak umma islamique. Xam naa Qatar nag la mu nekk réew bu am influence ci àdduna bi, ndax démb OCI, Koweït, Arabie Saoudite def nañu sax ay rencontre ngir dénoncer te artu dànkaafu Israël. Waaye dafa mel ni Américains yi ñoom dañu ko ci félicité, ndax kii di Marco Rubio moom dafa amal tukki nemmeeku, félicité Benjamin Netanyahu ci position bi nga xamante ni bi am na ko. Iran nag moom, sortie bi nga xam ni moom la ki yor seen wàllu défense wax mooy fokk ñu def ni moom muy gajadam ak jàkkaarloog Israël ngir dakkal ñaawteefam yi nga xam ni moom la nekkee foofu ci Moyen-Orient, bëgg a soppi arab yi. Dafa mel ni sax ci ay kàddoom dafa am reconnaissance ci nooy nooy gi nga xam ne moom la réewu arab yi nooy ba Israël di def lu ko neex. Waaye en tout cas ñoom Perse yi ñoom taxaw nañu ngir soutenir Yémen ñuy def seen défense jàkkaarloo ak waa Israël. Lu mooy loolee, ca États-Unis la ñuy des. Am na ay nit yu takk yoo xam ni licencié nañu leen ca fa ñu doon liggéeyee. Sabab bi mooy dañu critiquer, ay messages de critique la ñu publier ci réseaux sociaux yi. Ki ñu doon critiquer mooy Charlie Kirk mi nga xam ni benn influenceur pro Trump la te ñu rey ko fan yee weesu. Ñu koy critiquer ci na mu doon doxaleek la mu féete ak Trump nag. Ña ko doon critiquer ci seen page réseaux sociaux yi, ñoom ñëpp la ñu licencié ca fa ñu doon liggéeyee. 15 simili toftalu ci 8 waxtu, ñu ubbi xëtu sport ci Solo Média.
Xibaaru tàggat yaram.
Sport, ñu ànd ci ak Al Amin Senghor. Abdoul Aziz, salaamaaleykum.
Aleykum salaam, Alaaji Mansour.
Ay ca doxalal.
Xibaaru tàggat yaram, Mansour, dañu koy door ak Ligue des champions. Tey jii lañu koy daal di door, saison bu yees bi. Ay jongante yu am solo yoo xamante ne kon bu ñu yeggee 16h45 la ñu koy door, laata 19h yeneen ci ay jongante yi ci war a am ni ki tey jii. Def nañ ci ab point, ñu déglu jàngat ji.
Bàkk bi dinañ ko déggaat ci stade yu nekk ci Europe li ko dalee tey jii ci talaata gi. Njëkkeelu fan bile saison tey jii la ñu koy amal. Arsenal war a janook Athletic Bilbao foofee ca Espagne bu 16h45 jotee. Waxtu boobu it PSV Eindhoven dafay laale ak Centre Union Saint-Gilloise. Bu 19h jotee, maanaam 7 waxtu, ca Santiago Bernabéu, Real Madrid dina dalal Olympique bu Marseille. Ca Italie, équipe bi ñu dubbee la Vieille Dame di Juventus moom mooy dalal Dortmund. Waxtu woowu it ca Angleterre, Tottenham joué ak Villarreal. Benfica moom dafay dalal ba léegi bu 19h jotee. Affiche yooyu kon moom la ñu xaarandi dikki tey jile laata ëllëg ci àllarba gi yeneen jongante di am. Bi ci gën a fës muy tàmbali bi nga xamante ne champion en titre yi da koy def, muy Paris Saint-Germain. Saison 2025 2024 dañ ko dóor kon tey ci talaata gi ak formule bi nga xamante ne moom la ñu amalan ni ki daaw. Juróom-ñett équipe yi nga xamante ne ñoom ñoo jiitu ci classement bi, maanaam ci raw gàddu gi, ñoom ñooy qualifié directement ci huitième de finale ya. Xaar kon équipe yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci juróom-ñeenteelu place bi, jëmale ko nag ba 24eel bi, ñu tirage leen, ñu jongante waat ñaari jongante aller retour ngir xëccoo juróom-ñett ticket yi nga xamante ne moom moo des pour ñu mën a dem ci huitième de finale ya.
Ligue des champions kon, jongante yooyu ñooy am. Ñett doomu réewu Sénégal daañu ci laale ni ki tey jile. Kon ci kanam incha Allah ñaar ya ñoom ñooy jongante directement, ku ci mel ni Pape Makhtar Sarr ak Tottenham ak kile di Pape Alassane Gueye ak équipe am Villarreal. Loolu nag 19h lay am. 16h45 Union Saint-Gilloise ak doomu réewu Sénégal boobee di Ousseynou Niang moom mooy jongante ak PSV Eindhoven bu 16h45 jotee. Yeneen ci ay jongante yi kon jàppale ne ëllëg lay doon, ak rawatina match bi nga xamante ne moom moo war a boole ki ñu duppee champion en titre bi di Paris Saint-Germain. Dinañ ci ñëwaat. Fekk ñu ngi wax Ligue des champions ca Europe, ñu wéy foofee ca Asie. Ligue des champions ba it door nañu ko niki démb. Doomu réewu Sénégal bi lee di Edouard Mendy, nga xam ne clubam ca Arabie Saoudite di Al Ahli, ñoom ñoo jël championnat, ñoom ñoo jël kon Ligue des champions ba. Jamono ji ñoom ñoo yor laayaga. Niki démb def nañu jongante, donte dañ leen daan dóor 2 bit ci dara, waaye nag ñoom mujjee nañu renverser tendance bi, mujjee gagné nag Nasaf ak Karsi 4 bal ci 2. Loolu di wane rek ndëgër laay bi nga xamante ne équipe am di kon Al Ahli am na ko. Edouard Mendy def ci jéego bu am solo ni ki démb. Ñu fàttali kon ci Ligue des champions boobu, ni ki tey bu 18h15 jotee, Kalidou Koulibaly ak clubam Al Hilal dinañu jongante kon ak Al Duhail. Ci wàllum xibaar ba léegi ñeel wàllum tàggat yaram, rawatina football, jàppale ne tournoi qualificatif UFOA bi nga xam moom ñoo war a yóbbu ci CAN ndaw ñi nga xamante ne seen at yeggul 17 at, daañu ko dóor 3 fan jàpp 18 ci weeru octobre bi ñu dagmal. Foofee ca Mali lañ koy daal di jongante. Sénégal tirage nañu nag, bokk nañu ci poule B bi, war caalaale ak Sierra Leone, Mauritanie ak Guinée Conakry. Ci poule A bi nag, Mali, Libéria, Gambie ak Guinée Bissau ñoo cay daal di jongante. Beneen jongante bu weesu wàllum football di athlétisme, maanaam daw, foofee ca Japon, Tokyo. Xam ngeen ne foofu la ñuy amal championnat du monde d'athlétisme bi. Doomu réew Sénégal bi lay di Louis François Mendy def na jéego bu am solo ni ki dem bu ci altine gi la daal di daw 100 mètres di haie. Moom nag di Louis François Mendy qualifié na ci demi-finale gam. Loolu nekk lu am solo, ñu koy ñaanal nag mu yegg ca final ga, moom Louis François Mendy ak yeneen doomu réew Sénégal yi nga xamante ne ñoom ñoo ñu fa teewal. Mu fàttali kon ne ñeent lañu. Kon mu ngoog, li moo fi nekkoon ci wàllum xibaaru tàggat yaram. Ci kanam incha Allah dinañ ci dellu soit yeneen jongante, rawatina sànq de Birahim nee na ma naa xamal Sénégalais yi kan mooy Moustapha Diakhaté.
Kuy kooku?
Ab ndaw la.
Bi day bëre.
Waaw.
Ok.
MMA lay def. 24 at la am.
Waaw.
Fii la juddoo ci Sénégal. Laata bi mu amee 16 at la jógee ci Sénégal dem ca Belgique. Foofu la tàggatoo lu jëm ci wàllum MMA, ndax foofu la ko bëggee.
Daa am yax.
Ndaanaan la.
Ok.
Te li ci gën a neex mooy fu mu génn ñu xam ne doomu réew Sénégal la.
Ok, naka Yàlla defal ndam.
Ndax bu génnee, xam nga nan lañ koy waxee ci wolof de, waaye bu dee ci séeréer da ab maakaa la ñu koy wax, mooy mbaxana yooyu nga xamante dafay am ab kii cubb ci kaw.
Ah waaw.
Yooyu daal lay jam.
Yooyu lay sol.
Rax ci nag dolli dóor njaxasam, njaxasu Baay Faal lu saf sap.
Te mu ngi def affaire yu baax foofu noonu, Moustapha Diakhaté.
Waaw.
Mu ngi daan gars yi quoi.
Juróomi combat la am.
Juróomi victoire.
Ñeenti victoire ak benn match nul bi mu am di ci gaaw gi, dernier combat am.
Ok.
Mu ngi def ay jéego de.
Yal na ko Yàlla defal ndam.
Amiin Yàlla.
Ñu ngi lay jaajëfal Alamine. 21 simili moo toftalu ci 8 waxtu Solo Média.